Kang waxi mag dem day taali. Yéen kaab di ñu xamal ne ku bëgg ñandi gëléem faw nga jot ca bakkan ja. Faw Sénégal gagné Équateur ngir mun a des ci bile mondial, lu ko mooy mun naa ñib si. Yéen kaab ne ndam rok moo waral suñu gaynde war a soobu tey ci googule jongante. Aliou Cissé ne ndam la ci gis, waaye nag match beek dayo gu mu am war ñu ko mun a topp ba sàggane nañu war a footballé ci googule jongante. Sénégal Équateur bu 15h jotee lay doon. Entraîneur bu Équateur Gustavo wax na xamle ne ci jamono ji daanaka Sénégal doon na équipe boo xamante ne kenn waru ko sàggane, ndax kàngam la ci wàllu football. La leen yitteel mooy fexe ba mun a gagné googule match, doon lu yitteel Gustavo. Yéene cabinet Famara Diédhiou mun naa fës lool ci googule jongante, waaye nag jongante gi ni mel ak lu mun a xew, Sénégal war naa mun a gagné ngir mun a sigil ndem si Yàlla Pape Bouba Diop mi ñu fàttaliku tey. Yéene cabinet di critique di ñu dégtal ne tey la tey Sénégal Équateur bu 15h jotee, gagné dong moo ñu war wala boog taxañ suñu walis ñib si fii ci Sénégal. War nañu mun a wone ndëgër lay ak itamit mënin ngir mun a gagné Équateur ci googule jongante. Yéen cabinet critique ne buñ ko defee mun nañoo yóbbu fu sore sori ci bile mondial. Yéen cabinet di Le Quotidien feelu ko ne victoire goo xamante ne ñu ngi koy séntu tey, ndam rek moom la ñu séntu ci bile match Sénégal Équateur. Aliou Cissé wax na ci ne jaratul layam layami, li des mooy jaratul sax calcul, li des mooy gagné Équateur mun a xusani ci bile mondial. Yéen cabinet di Dakar Times ne ndam rek moo fi sës Équateur Sénégal bu 15h jotee lay doon. Bile match jéego geneen la goo xamante ne Sénégal mun naa jëmalaat boppam ci bile mondial. Yéen kaabi di enquête ne bu weesoo joueurs yi ci biir terrain ba, am na ci ay coach yoo xamante ne daanaka ñoo war a saytu bile match, muy coach bu Sénégal ak bu Équateur. Kenn ku nekk wax na ca. Aliou Cissé la mu gis moo ne daal match bile duñ ci sàggane lenn lu ca war dañ ko ca amal ngir mun a may ndam Sénégal. Gustavo mi tàggat Équateur wax na itamit ne bile match soxla wu ñu nul, lu ñu bëgg mooy gagner Sénégal ngir mun a am ndëgër lay ci bile mondial. Yéen kaabi di Sud Quotidien: Coupe du monde gàngoog Qatar 2022, Équateur Sénégal suñu ñetteelu match bu 3 waxtu jotee, gagné dong moo fi sës wala boog ñib si saa si fii ci Sénégal. Yéen kaabi moo ñu ko yeggee. Yéen kaabi di Stade ne match gi ni mel kenn waru ko sàggane ndax solo la am ci Sénégal mi nga xamante ne ci bile Coupe du monde mu ngi fay def jéego boobu ba léegi, waaye li des mooy gagné Équateur ngir mun a àggi ci huitième de finale. Yéen cabinet bile match Sénégal war na cee mun a siggil ñu bari, rawatina askan wi, rawatina ndem si Yàlla Pape Bouba Diop moom la ñu war a siggil tey ci bile match. Yéen cabinet Stade moo ñu ko yeggee. Yéen cabinet di Source A ne siggi dong moo war Sénégal ci digganteem ak Équateur, lu ko mooy mun na ñib si fii ci Sénégal. Gaynde bu ñu gañewul tey Équateur, nañu xam ne daañ leen delloo si fii ci Ndakaaru ci saasi ñu fiy dégloo Salimto. Yéen cabinet di Source A ne Assemblée nationale taluñu déglu Salimto ndax xiiroog ngaayoo ga fa am, daanaka coowal robinet mbedd lay nuro, sulante mboot ak dagga santek. Bokk na ci tamit jëppi wante ga am ci Assemblée nationale ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi. Yéen cabinet askan wi ñu ngi doon yaakaar Assemblée nationale geneen gu wute lool ak yi fi daan am, waaye nag bi de Assemblée nationale moom ak coowal robinet ñoo yem kot. Yéen cabinet di L'évidence génnagul Assemblée nationale, foofee jot nañ fa jukki jafe-jafe yi tënk Sénégal keroog bu ñuy dalal Antoine Félix Diome, jor gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi. Député yi xamal ko ne faw mu jublu ci saafara jafe-jafe am ci mbënd mi, saafara jafe-jafe ñàkkum kaaraange ci Sénégal ak yenn ci takk der yi wéy di dal ci askan wi, ba ci payooru policier yi. Guy Marius Sagna wax na ca, mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence. Yéen kaabi di Direct News xëy waxtaan ak Farba Ngom, député la, xam le ne wote na budget bu Sénégal ba noppi. Ñi rafetlu tamit taxawaayu jawriñ gi ñu denk wàllub finance di Moustapha Ba. Kii di Farba Ngom yemu ca, xam le ne njiitu réew Macky Sall doonatul lu ñuy lam-lamee, foofu mu daganaat baatu askan wi am troisième mandat, lu wër la, lu mun a nekk la te daañ ci béy seen waar. Yéen kaabi di L'Info ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay béy waaram jëmale ko ci daara, mu ngi jàppale daara yi. Xam le na ko démb ci ndaje gu mu seqoon ak sëriñu daara yi. Bokk na ci fonds de dotation gu ñu jagleel njàng meek njàngale mi, dañ ci cëral daara. Yéen kaabi moo ñu ko yeggee. Jot naa jox cër sax ki nga xamante ne mooy soxna Ndate Cissé mi gàddu raaya gu am solo. Yéen cabinet njiitu réew Macky Sall jox na ko lu toll ci 10 million. Yéen cabinet di Le Mandat des ak ñun googu lépp ndaje ca Diamniadio diggante sëriñu daara yeeg njiitu réew mi Macky Sall. Yéen cabinet ñu xam lekk njiitu réew mi ne jox na cër sëriñu daara yi. Yéen cabinet di Le Soleil, fonds de dotation gu ñu jagleel njàng meek njàngale mi boole nañ ci waa daara. Yéen cabinet moo ñu ko Yeggee njiitu réew Macky Sall xamle ne ci yooyu le fonds de dotation, 100 boo ca jël, 20 ya ca daara la jëm. Dikkaat na itamit xamle ne bëccëgu 28 ci weeru novembre saaj bu jotee dañ koy jagleel daara fii ci Sénégal. Bokk na ci prix njiitu réew mi Macky Sall jëm ci récital bu Coran, dañ ko amal at mu jot ngir gën a dooleel daara. Yéene kaabi di Turbine, njiitu réew Macky Sall wax na ak sëriñu daara yi ne bu ñu yemee rek ci njàngale, kenn du leen tuumal lenn. Yéene kaabi di Turbine moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéene kaabi di L'Observateur mu ngi ñuy dégtal ñi nga xamante ne gàllu nañu ay kaddu tuuma ci ñoom ba loolee yóbbee leen kaso te defuñu dara. Ñu bari ci ñoom daanaka dund nañu lu métte métti ca kaso ga. Bu ñu génnee, ñu xamal leen ne liñ leen doon toppee amul lenn lu ca wér. Boubacar Sy ma ngay fàttali ne def na 2 atu kaso. Ab soxna moo ko tuumaal ne def ko siif ba ñu mujjee ko caa teg loxo. Kii di Serigne Mor John itamit chauffeur la goo xamante ne ab jigéen moo yàq addinam ci 10 000 francs ci la ko soxna si clamé ci yoon ba yoon teg ko loxo te lañ ko doon tuumaal dara amu ca. Kii di Mbaye Mbodj itamit dund na li ni mel, Moussa Diaw ak ñeneen ak ñeneen. Yéene kaabi di L'Observateur xëy duñu ko leeralal. Libération ne Cheikh Ahmed Cissé, juge bi sàkku na ñu yóbbu ko ndungu siin, fanaan na guddeem bu njëkk ca kaso gannaaw kaddu yu mu yëkkati jëmale ko ci diine ji. Yàggut ba ONG Jamra jotoon ko kalaami ci yoon. Yéene kaabi di Suñu Lamb xëy di ñu dégtal ñetteelu Tigre de Fass jël na yoonam, fas yéene itamit jëmalaat boppam ci lamb ji. Kombaam digganteem ak Ama Baldé, Tigre de Fass Gris Bordeaux ne du ca yox yoxi ci googule combat sax daañu gisaat Gris Bordeaux bu bees tàq ci lamb ji. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéene kaay yi, tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.